Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production ci njiitalu Makan Beng, l'héritier de Gaston Mbengue, le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior. Cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doon mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale b ku fa dem xam ni ndaanaanay jur ndaanaan.
Moom ko mbër promoteur yi xam na ko, dootuñu fa indi te benn booy buy ñëw di yàq suñuy matériel, di xeex ak nit ñi. Fu ñu dem xeex ak ñun, nun leen def. Am na ci xole yoo xam ne dañuy ñëw, dañuy bokk ak yow koñ di la yàqal te yow doo xam ne ñu ngi lay yàqal. Loolu dafa bari ci làmb. Mais fi mu toll nii daal, aada bu réglé def li ko war nii mu ko doxal, bu ko doxalee nii, ah, dina mën a bëre ku ko nekk.
Liss Ndiago tey lan moo ko dal?
Non, Liss li ko dal la mooy làmba ko daan.
Mais état physique bi bari na.
Man pour man Liss état physique bi du noonu. Liss du nit ku war a am yaram. Liss nit kuy dem ci kaw la. Voilà, mais pas yaatu yaatu yu. Xoolal booy bi dëkk Pikine, Prince. Booy boobu yaram bi boo xamee xam dafa naturel. Liss mënul buy bëree mel nii, bu bëreewul mel nii, non. Loolu tamit na ko seetaat. Mais de toute façon loolu taxul mu daanu. Li tax mu daanu mooy ki muy bëreel dafa ñëw bëre indi làmb daan.
Mais ni mu abordé combat bi Liss.
Ndax waa ni mu abordé combat bi noonu la yow tamit. Baax na billaay, daa bëri ku ko man, daa bëri ku ko man rek. Xam nga boo dee bëri ku la man, bu la daanee dan naan yaa bëriwul yoon. Mais Liss bëri na yoon de. Booy bee ko mayul loolu muy war a def yëpp, mayu ko ko. Di xaar ak moom di dënn piip aada wàcc. Xam nga comme tudd Lac Rose. Daa taxaw jàkkaarloog moom taxaw nii. Waaw, mais non. Booy bi dóor ko mu daanu.
Fu mu jëm?
Mais kii dafa tax dafa su aada fu mu jëm. Ah, xam nga man moom nee na Modou Lo la soxla. Te man pour man Modou Lo am na lu ko doy. Sa Thiès mii, Tapha Tine mii, pour man mooy yoon. Pour man Ada Fass lambam suba la. Ci diggante Balla Gaye ak Siteu. Parce que Siteu xaw ma nu muy mujjee. Waaye Ada Fass dina taxaw ci kanamam.
Vainqueur wala vaincu?
Vainqueur ak vaincu, Ada Fass dina taxaw ci kanam.
D'accord, kon logique mooy Ada Fass mu xaar Balla Gaye ak Liss Ndiago ak Siteu.
Suba daal moom ku ci daan dina ko mën a. Pour man Modou Lo normalement du fi bàyyi Sa Thiès, bàyyi fi Tapha Tine di dem di jëli ji Ada Fass.
Sa Thiès. di jël te Au cas où su fa bàyyee ñaar ñooñu tam jël Ada Fass.
Man pour man du yoon. Bu ko même bu ko bëree sax du yoon. Te mën na koo bëree sax peut-être Ada Fass daan ko. Waaye mais man du yoonu làmb daal. Làmb dafa am yoon. Et puis Modou Lo bu leen ko yombalal leen ngii nit. Ah, Modou Lo na dem kaani xeeñ yii na ci laal. Comme que moom tàmm na xaani kaani xeeñ. Ah, na jël, mais bu daanee Boy Niang, daan Ama, daan Siteu wala am victoire ci Siteu, mais na dem seeti waat.
D'accord.
Léegi Sa Thiès li mu def keroog contre Zarko, te Zarko poulain wu daanaka Modou Lo la.
Ok.
Ah, kon kay.
Père, combat spécial bi. Thiatou Daouda Fall, Moussa Ndoye.
Thiatou Daouda Fall moom li mu bëree da koo tegul fenn. Ah non, il a mal lutté. Ñu sifflé rek. Moussa Ndoye moo la jëkk ci lamb, ëpp la expérience, ëpp la doole. Nga ne da nga koy dàq di bëre ak moom. Da lay xajal, da koo xajal mu ñëw ñu won ko ndomba daaneel.
Ndax doole feeñul?
Ankay, bien sûr doole feeñ. Man je croyais que ci doole Moussa Ndoye la Thiatou Daouda di profito.
War a bëre.
Ci la war a bëree. Mais bëriwu ci moom, ci dooleem la bëre. Te c'est pas comme ça. Beneen bi muy njëkk doole.
Moom dafa def lu kenn foogul woon. Daa daan ki dàq bëre ci làmb ji.
Ordinateur.
Muy ordinateur. Ordinateur tamit dafa wone ni du mbëru xeex. Jàngul xeex, mënul sax song. Parce que waa ji mayu ko ko, daa taxaw rek di ko xaar pour mu dóor ko mu daanu. Mais nag na waajalaat boppam rek, ah. Mën naa amaat leneen.
D'accord. Albourakh li mu def 19 20.
Non, Albourakh 19 20, c'est du jamais vu. Fekk naa fi Ahmed Diène, fekk naa fi Serigne Modou Niang, Luc Nicolaï. Luc Nicolaï ba mu ko amee da koo tas. Da koo dajale ci benn bis. Ñii tas ko. Luc Nicolaï moo boole woon Maam Njambaan ak Bombardier, Yékini, Lac de Guiers, Tapha Gueye ak kan, non, léegi di Khadim Ndiaye. Ah, Lac de Guiers, Moustapha Gueye, moom loolu la defoon. Mais de toute façon yéen it maa ngi leen di gërëm, yéen ñii yéen a dundal làmb yéen. Waaw, yéen a dundal làmb, yéen a jàpp ci làmb ba làmb mel nii mu mel. Vraiment yéen it ñu ngi leen di encourager parce que lii man bi may ñëw ci làmb lii amu fi woon de. Non, booba ñaari caméra fa nekk, bu RTS ak bu 2S. Waaye léegi gis ngeen ça, ay 150 caméra ñoo lay wër.
Wallaay ndeysaan.
Ku nekk yëpp pour dooleel rek affaire bi. Moo tax ma leen di encourager di leen
Père, looy wax ci suba?
Mais suba rek ñu tëj, waaw.
Suba. Cey suba. Cey suba.
Cey suba.
Cey suba. Man suba daal bu ngeen ma baal.
Ñu bàyyi ba suba ko.
Bàyyi leen.
Ñu bàyyi ba suba rek.
Parce que Balla Gaye li leer mooy day dem. Ah non, Balla Gaye mënul bëree ba pare te Voilà.
Père, bu demee lu mu fay fekk?
Bu demee lu mu fay fekk loolooy wax.
Wallaay ndeysaan.
Noonu bàyyi mais yoonu làmb
Eh, bu leen dugal père, fay leen seen caméra yi.
Yoonu làmb rek.
Kon rendez-vous suba.
Waaw, rendez-vous daal.
Yow it dina jaajëfal, bu la neexoon nga daw ñu.
Ban daw? Yéen kenn du leen daw.
Mais chaque jour da ngay taxaw di ñu xaar. Yal na Yàlla
Ay ndaanaan bu subaa bu jeexee dinaa leen wax.
Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Productions ci njiitalu Makan Mbengue, l'héritier de Gaston Mbengue, le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior. Cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip, Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu ne ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doon lu mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale b ku fa dem xam ni ndaanaanay jur ndaanaan.